Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bismillahi mbokk yi topp fulkul masoon, tey nu war a sosoo ak yéen fi haasihi dunya wa tilkal uxra wajal jamiha xarakaati ajra wa sakanaati wajxalan lasaati liya wasa ila ilal janaati. Fin daane woon dafa waxoon Yàlla na ko wa xalidan busraya, mooy Yàlla na nga saxal dàkk sama mbégte fii haasihi dunya, fii ci biir aduna, wa tilkal uxra ak ca googale alaxira. Te wajal Yàlla na nga def jamiha xarakaati mboolem sama yëngatu ajra mu doon li nga xam ne moo yool képp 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 képp. Mu ne Yàlla na nga saxal sama mbégte aduna gi, sama mbégte sax fi, alaxira gee sama mbégte sax fi. Dégg nga xam ne kon léppam day dund rek ci lu neex Yàlla, léppam day dund ci mbégte wali safaanu mbégte mu di ak mer. Ndax am na ñoo xam ne seen dund gépp ci mer ci lañ ko jeexalee, seen alaxira wala yaasu bilaa itam ci mer rek lañ fay nekk. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci mbugal mu tar, Yàlla Yàlla musal ñu te yërëm ñépp, yërëm jaam ñépp. Moo tax man Yàlla na nga saxal sama mbégte ci gi aduna ak gee alaxira, te Yàlla na nga def sama xarakaat muy yëngatu yu may def yëpp mu doon yool, yëngatu gu mën a doon rek, moo xam ci ibaadaat ji la wala ci aada yi yëpp, na doon payoor, na doon yool, nag mu ci bindal yool yu dul jeex. Wasakanaat yi ak sama dal itam na nga ko def muy ak ajra, muy ab yool bu rëy. Waj xalan Yàlla na nga def lasaat yi sama bànneex, dégg nga, sama bànneexu bi may bànneexu lii ñeel ma, wasaila muy aji laaj ilal jannaati ba keroog may tabbi aljana. Mu ne gannaaw boo defee sama yëngatu yëpp nekk yool nekk tiyaaba, na nga def sama dal yëpp nekk yool nekk tiyaaba, nga xam ne bu ma yëngatoo wala ma dal yëpp ci am. Waaye Yàlla na nga def bànneex bi may bànneexu ci àdduna na doon loo xamee ne day continuer di wéy ba keroog may tàbbi aljana. Maanaam nga xam ne bànneexu bi may bànneexu ci àdduna ci neex-neex rek, maanaam ci lay dund ci àdduna, loolu nag du yem rek ci àdduna, waaye ba keroog may tàbbi aljana du ma tàggoog moom. Moo tax ma ne wàcc xaalan Yàlla na nga def lasaat yi sama yëg-yëg, sama bànneex bu neex bu may yëg fii ci àdduna, lii ñeel ma nag ma ko defal, wasa ila muy aji laaj ilal jinaati ba keroog muy tàbbi aljana. Maanaam bànneex bi daal nay bànneexu rek ba keroog muy tàbbi aljana, waaye lenn luy naqar wala safaanu mbégte Yàlla musal ma ci ma koy bànneexu ci àdduna wala bu ëllëg yawmal xiyaamee may dajeeg moom. Wasit Yàlla na nga dolli xabibika sa soppe bi, xabibaka sa soppe bi salaatan julli bi salaam gàndu ko sëlmal, wa Ali moog ñoñom ñëw sax bi ak saxaabaam yi ala dawaam ci luy sax ba faw. Yàlla na nga dolli sa sopp bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli go ànd ko sëlmal moog waa këram ak saxaabaam ya, waaye na nga koy dolli muy sax di wéy ba faw. Sitta niyata Yàlla nag ma dolli al ilma xam-xam bihi ci darajaam moom yonent bi, wala amala ak jëfee xam-xam ba, wa adaban waaye boole ci adab muy teggin, wa tasoxta Yàlla na nga màngal li jëmee ci man al amala lépp loo xam ne moo di sama mbébét. Dégg nga bi ka ci yow, dégg nga xaniitu doylu naa bi ka ci yow bil kitaabi ànd ko alquran wa rasul ak yonent bi, wa bil hadisi ak hadis yonent bi, kamalta na nga matala lee ñel ma al wusul mooy jokk gi nga xamee ne moom laa jokk doylu ci yéen. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi, sama xam-xam heure bu ne nay dolleeku ci barkeb yonent bi, waaye xam-xam nag bu amee te jëfee nekkut fa kooku tudd xam-xam, dégg nga, kooku ak réer lay tudd. Waaye nag su xam-xam nekkee jëfee nekk fa kooku moo tudd xam-xam. Xam-xam dañ koy pratiquer di ko jëfee. Moo tax man Yàlla nag ma dolli xam-xam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag ak jëfee xam-xam ba, Waaye itam jëfee xam-xam am na lu koy gunge, muy adab, muy teggin. Gannaaw ba nga amee xam-xam di ko jëfee, dañoo bëgg na nam gën a rafetee, dégg nga, nga koy sàmmanteeg sa digganteeg sa borom. Borom xam-xam day am teggin ba ci digganteem xataa sax ñi muy jox dorso, digganteem ñi muy jàngal, digganteem ak boromam, ba ci diggam ak boppam, yooyu yëpp dafa war a am adab boo xamee ne moo koy compagnie. Moo tax Yàlla na ma dolli xam-xam ci barke bi yonent bi ak jëfee xam-xam ba ak teggin yu mat sëkk. Waaye Yàlla na nga màng jëmee ci man li nga xam ne moo di sama mbébét. Mu ne ko yow Yàlla, doylu naa ci yow kott, mooy doy nga ma. Gannaaw bu ma doyloo ci yow, damay ngoy ci alquran ak yonent bi ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag Yàlla na ma matalal jokk googu ma jokk ci yii, ndax yii mooy jokkuwaay bi. Ku ci jokk da nga yegg ci Yàlla, ku ci jokkut doo yegg ci Yàlla. Nit ki day jox boppam Yàlla, ngoy ci alquran, ngoy ci sunna, dégg nga, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga. Moo tax mu ne ko nag ma matalal li nga xam ne moo di jokk ko. Kamalta na nga matalal lii ñeel ma at tawxiida, wéetal gi ma lay wéetal, wa tannabuha ak yeewu, waxabta na nga may lii ñeel ma al xadisa, xadis ya, wa tafaquha ak dégg seeni maxna. Mu ne Yàlla na nga may ma toll ma am tawxiid goo xam ne dama lay wéetal te du ma la bokkaale ma ko, waaye ak yeewu mooy dindee ko ci ak saggante. Ndax tawxiid boo ko jàngee da ngaa war a yeewu nag. Bul waxate lenn loo xam ne Yàlla boo ko waxee dana ca mer, loo xam ne xeeti shirku la, bokkaale la. Ndax Yàlla nee na tooñ gi gën a màgg mooy nga di ma bokkaale man ak keneen. Ta fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taxlamuuna. Yàlla nee na bu leen mu wutal morom te xam ngeen na aw ma morom. Ndax inna sirka la sulmun asimun. Yàlla nee na bokkaale lu màgg màgg la, bàkkaar bu màgg la, mu ngi noonu. Kon ku ko tuubu safar rek la jëm. Kon matalal nga ma sama tawxiid ak sama yeewu, waaye may nga ma xadis yi ak dégg xadis ya, dégg nga. Kon ñaan na Yàlla na ko mu may ko xadis ya, waaye ba noppi nag te dégg xadis ya, waaye lépp suñu borom may na ko ko. Kon kamalta matalal nga lii ñeel ma a tawxiida, wéetal gi ma lay wéetal, wa tanna boo ak yeewu gi mooy bañ laa bokkaale, waxabta may nga lii ñeel ma alxadisa xadis ya, wa tafaquhuma ak dégg seeni maxna. Maali aw ma siwaaka kurut yow, maali ñeexlul ma siwaaka kurut yow, yaa kërim yow mi aji tedd yow Yàlla, abada ba faw, yaa man kafaani yow mi nga xamee ne yow yaay ki nga xamee ne danga ma fegal maa yëkkunu lépp loo xam ne dana nekk mufsida di aji yàq. Yàlla man Sëñ Tuubaa di damaa amul kurut yow, te yow kat yaay kërim, yaay ko baax, yaay ko tedd, balaa nit dala ñaan sax nga defal ko, te man aw ma kurut yow, te man yow rek lay ñaan, du ma ñaan keneen ku bokk ak yow foofu nag. Ndax képp koo xam ne day yàq bala moo ñëw di yegsi ci man di ma yàqal, Yàlla yaa ma koy fegal, dégg nga, te du ma ko yëg sax, te du ma la ko ñaan, mu ngi noonu. Kon waqul Yàlla na ko womat lii jëmee ci man fii abadin faw maa loo xam ne yuslihu dana yéwénal sumay mbir yëpp, xataa urafiqa bu ko defee nag dana àndanteeg alla si ne gaa ña nga xam ne afluxoo ñoom texe nañ. Nee na Yàlla nag ma womat ba faw jox ma loo xam ne sama mbir yëpp ci la ñuy defaroo ci àdduna ak àllaaxira ba dootuma yàqooti, dégg nga, samay cër yëpp ci la ñuy baaxee defaroo, tegee ko ci yoonu siraatal mustaqim di def loo bëgg. Moo tax nag ma womatal ba faw loo xam ne dana yéwénal samay mbir yëpp, ndax su ko defee bu ma yéwénee ci lay mën a ànd ak ñi nga xam ne dañoo texe, ndax ñoom seen mbir yi dafa yéwén. Kon boo yéwénee da ngay bokk ci kuréel boobee nga xam ne mooy dañoo texe te yonente yi jiitu ci. Xarajtu génn naa min tadbiiri nafsiya ci lijjantilug sama bopp, li ñeema ila la si jëm ci ka nga xamee ne dabartuhoo dana lijjanti lii ñeel ma rabbiya yow sama borom. Nee na bàyyi naa lijjantil sama bopp, maanaam am problème di ko lijjantil sama bopp, am na xar di ko joyal sama bopp kasaalika yépp daal loo xam ne problème la daal dama koy bàyyee Yàlla rek mu lijjantil ma ko, maanaam daal di may lijjantil loole. Waaye man génn naa ci wa set wicc, du ma am benn problème ñu ne man Sëñ Tuubaa maa koy lijjanti sama bopp, Yàlla laa koy bàyyee rek. Mu ngi noonu. Daa jox boppam léppam Yàlla, moo tax mu sañ ko bàyyi Yàlla. Moo tax mu ne génn naa di bàyyi ko sama lijjantilu bopp, dégg nga, jëm ci ka nga xamee ne moom dana ma lijjantil muy Yàlla. Sama problème yëpp moo koy lijjanti. Mu ne min saalikal xamiisi lil jinaani bi ka fa najini min an niiraani. Min saalika bàyyi ko ci loolee alxamis te mooy alxames, lil jinaani ba keroog may tàbbi aljana bi ka ci sa mbaax. Kon nag fa najini Yàlla nag ma musal mina niiraani ci safara. Mu ne génn nag gi ma génn bàyyi ko sama lijjantik bopp, nee na mi ngi tolloog bisub alxames, te nee na nag loolu ba keroog may tàbbi aljana lay doon. Génn naa sama lijjantik bopp, dama lijjantil sama bopp mukk, waaye nag nee na loolu kàttanug Yàlla, mbaaxu Yàlla rek moo ci tàbbi, dégg nga. Moo tax mu ne kon nag Yàlla nag mu musal ci safara, dégg nga de, ak ñooñ safara de. Kon min salikal xamiisi lil jinaani bi ka fa najini mina niiraani. Mu ne bisil xasidati ci gii xasida taraktu ci laa bàyyee jalba lu ñuy wax jalbu muy ñoddi loo bëgg ñoddi mu ñëw ci yow, bikka ci yow, wa dafaan ak joñ xaalaban moo xam ci li nga xamee ne moo di lu feeñ wa xalba wala lu nëbb. Mu ne bi may taarif xasida gi ci la ma Yàlla ne ma si yow Sëriñ Tuubaa bàyyil ñoddil sa bopp, Bàyyi joñal sa bopp, moo xam ci lu feeñ ak lu nëbb. Léegi bàyyi man Yàlla nga xam ne man nga bàyyi say mbir, léegi maa lay lijjantil say mbiri bopp. Su ko defee nag kon yow bàyyi ma ak sa mbir rek. Kon nag bàyyi la joñal sa bopp ci looy ragal, bàyyi la ñoddil sa bopp ci looy bëgg. Man loo bëgg yëg naa ko, danaa ko ñoddi mu ñëw ci yow. Looy ragal xam naa ko te yëg naa ko, naa la ko dàqal bala mu yegg ci yow. Daa fa kubar mu ne fa maa lépp loo xam ne suxtuxoo màng nga ko ilee jëmee ci man, kooku fa sukkuraa li ci war rek moo di ak cant. Wa maa xabasta loo xam ne tëñ ko nag ci man, bañ ma koo jox, bañ koo màng indi ko ci man, kooku fa riddan ngërëm rek moo ci yàllu wa sabra ak muñ. Mu ne ko Yàlla lépp loo xam ne màng ko jëmee ko ci man ci xeeti yiw, ci xeeti ngëneel, loolu cant rek moo ci Yàlla. Ndax dangaa digle ne bu ngeen ma santee danaa leen dolli. Waaye lépp loo xam ne xeñ nga ma ko, kooku gërëm rek moo ci Yàlla ak muñ. Ndax boo gërëmee Yàlla bañ koo xalab, bañ koo sànji ngir joxoon na la démb nga sant tey mu ñàkk laa jox, kon loolu moo xam lu tax. Dégg nga, jàng nga ci gannaaw mu ne fal man ho wala xataa u xat an minka la min siwaaka wa raditu anka. Kon moo tax mu ne wa ma xabasta lépp loo xam ne tëñ ko mooy bañ nga ma koo jox, kooku fari daan gërëm moo ci Yàlla wa sabra ak muñ. Ndax muñ kat moom Yàlla dana ko fay, dana ko betti xat la taxoon mu doon muñ démb. Nit ki buñ la xañee démb ngay muñ, su ko defee tey ji ne dañuy wax ne sama jàmbeekat, Yàlla naan sama jàmbeekat démb ba ma ko natoo muñoon na, kon tey bàyyi ma di ko jox rek, bàyyi ma di ko jox. Waaye nag su fekkoon ne Yàlla dalaa jox démb nga sant, tey mu xeñ la, ngay xalab Yàlla, ngay sànj Yàlla, nga naan da ngay mere Yàlla, kooku Yàlla day dëkk rek di la xañ, wala yaasu billah. Te ci mer ci ngay dëkk, te ku dëkk ci mer nag fa ngay mujj du baax. Fa kay fa atruku naka lay bàyyee allasi ka nga xamee ne saaxa màng na alkarim moom Yàlla muy aji tedd takkaruman ay tirangam ilay jëmee ko ci man min xayri nayemin ànd ko ngën ci ay xéewalam. Mu ne waaw, naka lay bàyyee di sant Yàlla mi nga xamee ne mooy aji tedd ji nga xam ne màng na mboolem xeeti tirangam yëpp jëmee ko ci man, ànd ko ngën ci xéewalam ya ca gën màng na ko jëmee ko ci man. Mu ne kooku naka laa koy bàyyee sant, naka laa koy bàyyee sant? Wala benn mu xeñ ma, ma ñàkk gërëm ñàkk muñ, wala benn mu jox ma ñàkk sant. Mu ne loolu nan lay mën a nekkee? Waaw, loolu mooy mustahil la, loolu mën a nekk loo xam ne sëriñ bi du def loolu. Kon mu ngi noonu. Moo tax mu ne fa kayfa atruku naka lay bàyyee sant àll si ka nga xamee ne saa xam màng na alkarim moom muy aji tedd takarruman ay tirangaam ilay jëmee ko ci man min xayri na am bàyyi ko ci ngën ci li nga xam ne moo di ay xéewalam. Waaw, heure bu ne mu ngi koy màng di ma ko jox. Fa sox na nga màngal li jëmee ci man abadan foofu xabla talabi njëkk sàkku ji. Maxtaata la tànnal nga ma ko lii ñeel ma xayran ci ay yiw, waaye yëfoo ko na doon loo xam ne dana féetee kaw mat la bi sama càkkuteef. Yàlla na nga màng di jëmee ci man ba foofu njëkk ma koy sàkku ji. Mboolem li nga ma tànnal ci yiw na nga koy màng di ma ko jox laata ma koy wuti. Léeg-léeg nit ki li ko boromam tànnal moo koy wutali boppam dog koo mën a am. Masalan lu baax bala ngaa jot yiw yi yiw kese ci nekk, balaa nga koo mën a jot da ngay def lu baax bu noppi ñu jox la ko fay. Sëriñ bi nag balaa jóg di def lu baax loole, suñu borom da koy màngal xeeti yiw ya ca nekk yépp ba màngalaal ko ci loo xam ne dana féete kaw càkkute fa. Wala tudeet atlu bu may wut may sàkku allasi la nga xamee ne xat xabasa tëj na ko ani ci man. Allasi la nga xamee ne yaxtaaru kooku dana ko tànnal lii ñeel ma de. Kooku maa nafusa diit ma koy xemam de. Moo tax mu ne Yàlla mi nga xamee ne dama ko bàyyi sama lépp mu di ma tànnal. Mu ne waaw, lim ma xeñ nan lay demee di ko sàkkuwaat ci moom, di ko xemam. Yàlla mi nga xam ne dama ko bàyyi sama mbir mu di ma tànnal. Léegi nag tey am lu ma tànnal jox ma ko, ma sant ko. Suba am lu ma xeñ ma dem di ko ñaan. Déedéet. Soo mu am lu ma xeñ ma dem di ko ñaan, Sëñ Tuubaa ne loolu du ma ko def mukk, déet ma koy xemam. Nee na lu ma Yàlla xeñ daal du ma jàll bi ko di ko ñaanaat. Waaye lu ma jox danaa ko sant. Waaye bu ma xeñee moom la cay topp mooy gërëm ko ak muñ képp. Bu ma joxee nag ma sant. Waaye mu xeñ ma ba dem di ko ñaan la ma xeñ mukk. Waaw, Yàlla bu la xeñee dara moo xam lu tax mu xeñ la ko. Kon walastu atlubu déet may wut déet may sakku alla si la nga xamee ne xat xabasa tëj na ko ani ci man, mooy xeñ na ma ko bañ ma ko jox. Alla si Yàlla mi nga xam ne yaxtaaru dana tànnal lii ñeel ma, dégg nga. Maa nafu saa déet ma koy xemam. Maanaam li ma Yàlla xeñ ba noppi kooku dootuma ko xemam, ndax xeñ na ma ko ba noppi. Kon nag li ma Yàlla tànn rek kooku lay xemam. Maa nafu saa kooku mooy màqub, maanaam doonu loo xam ne lu may xemam la. Waaw. Foo jeex Yàlla na nga jëmale sarmadan foo li xayri mu jëm ci kurut man. Yaa alim yow Yàlla muy xamaakoon bi. Maa laa tuhiboo loo xam ne diit ma koy bëgg, fa innaka naka yow alxakim yaay aji xereñ ji. Yàlla na nga jëmale foofu mu jëm ci kurun man yow mi xamaakoon lépp lépp loo xam ne Bëggaloo ma ko Yàlla. Nanga ko màng bu ma jotee moom dara, bu ma dajeeg moom, bu mu ñëw ci man. Ndax yow kat yaay aji xereñ ji. Kon nag Yàlla na nga màng mu jëm ci ku dul man, ndax yaa xam ba tey. Yaay xalim di xakim. Xalim mooy ku xam lépp. Xakim mooy ku xereñ nag mbir mu ne. Fam tegoo rek foofu la ko teg te kenn du ko dindi. Kon bu neexee Yàlla, lu Sëñ Tuubaa bëggul rek mu sëril ko Sëñ Tuubaa ci xakimam ba nga xamee ne sëriñ bi du ko gis, loole itam du jublu sëriñ bi. Waaye xam na lépp ba tey. Kon moo tax mu ne Yàlla na nga jëmale ba faw mu jëm ci kur man, yow mi xamaakoon bi, lépp loo xam ne déet ma koy bëgg, ndax yow kat yow yaay aji xereñ ji. Xadik tafaytu doyloo naa billasi ci li nga xamee ne dabarta da nga ko lijjanti lii ñal ma. Kon nag fa yësir Yàlla na nga yomb la lii ñal ma maa la nga xamee ni ixtarta da nga ko tànnal lii ñal ma. Mu ne Yàlla, li nga may jox képp, li nga ma tànnal di ma ko jox, loolu doy na ma sëkk te doyloo naa ko. Kon daal li ma lay ñaan mooy li nga may tànnal moom na nga fexe rek ba di ma ko yombalal, ma di ci jot ci jotin wu yomb. Waaye amaa li nga ma xeñ moom kooku soxlu ma ko. Du ma dem mukk di ko sàkku ci kuuti ji. Waaye amaa li nga ma tànnal lijjantil ma ko jox ma ko, kooku moom doyloo naa ko, du ma soxlawaat leneen. Li ma lay ñaan daal mooy yombalal ma la nga ma tànnal jamono ja mu koy jox, maanaam bu mu ci sonn. Loolu rek la lay ñaan. Kon lu am solo xadik tafaytu billasi lii dabarta liya fa yësir liya maa lixtarta. Mu teg waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma alxaboola ak nangu. Fii jumlati ma ci mboolem la nga xamee ne katabtuhu bind naa ko. Wama yëfi ak lay dikk loo xam ne bindaguma ko muhammama ak lu mu mën di doon ci matale. Min nasmin moo xam ci nosele muy wëy aw nasrin wala wisar. Yàlla na nga ko nangu bi jaahil Mustafa ca daraja ku ñu tànn ka. Salli Yàlla na nga julli alay ci kaw yonente bopp bi salaamin gu ànd ko sëlmal goo xam ne xat safa gu set wicc la gu sell la. Bi ali na ñëw ba ci waa këram ñëw sax bi ak saxabaam ya. Wàccaali te Yàlla na nga def lii ñeel ma. Jumlatu umri mboolem suma dund rab yow sama borom xayra amali muy ngën ci ak jëf, jëf ju baax. Maanaam muy ngën ci ak jëfee. Sama dund lépp daal naa ko jeexal ci ak jëfee. Yàlla nag ma may xabool muy nangu. Ci mboolem lu ma bind ci ay xasida. Loo xam ne bind naa ko ba noppi ak loo xam ne bind guma ko waaye danaa ko bind. Moo xam muy xasida koo xam ne dafa jëm ci wëy wala wisar. Lépp Yàlla nag ma ci may xabool ak nangu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga julli ci yonent boobu ak sëlmal julli gu sell gu dara du rëx, gu dara du rax ci xeeti nëx-nëx. Waaye julli wàllal ci waa këram ak saabaam ya. Yàlla nag ma defal sama dundu lépp muy ngën ci ak jëfee. Nga xam ne bu ñu xoolee sama dundu lépp dama koo jeexal takk ci xeeti jëfee. Dundu googu mooy li am solo. Nit koo xam ne day ñafe, maanaam dundu lépp da koo jeexal ci liggéey ak jàng ak jàngale, di xëy di dem ca tool ya di jàng tey jaamu Yàlla ci waxtu ne. Mooy dund gi nga xam ne mooy dund gu baax. Moo tax ma ne wàccaale Yàlla na nga defal lii ñal ma jumlata umri mboolem sama dund rabbi yow sama borom xayra amali muy ngën ci ak ñafe, muy ngën ci ak jëfee. Mu del tegaat ci ne yow sun borom subhanahu wa taala, yaa rabbana yow sun borom salli Yàlla na nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Ma salaamin gu ànd ko sëlmal daa imin gu di aji sax faw bil ubadi ànd ko jaamu kata Yàlla ya. Yow sun borom maa ngi dagaan ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Muhammad. Julli waaleel ci waa këram ak saxaabaam ya. Gannaaw boo jullee ci yonent bii di Muhammad na doon julli goo xam ne day ànd ak sëlmal goo xam ne day sax faw, waaye nag ànd ko mboolem jaamu kata Yàlla ya. Ñëpp dugg nañ kuy jaamu Yàlla rek bil ubadi ca la bokk ci salaatu wasalaam gi. Wasmax Yàlla na nga nangu, wasmax Yàlla na nga dégg, mooy nangu rek tadaruxi sama toroxlu. Wax ma di Yàlla na nga sant masaa yi samay jëf. Yàlla na nga sant ba tey wal xaq da pas-pas ba. Yàlla na nga sant ba tey wal xawla wax ja. Te lépp nag dawaa man ci luy sax ba faw, waaye sëddidi Yàlla na nga jubal sama lépp. Yàlla na nga nangu sama toroxlu yi ma lay toroxlu ci biir xasida yi. Di wane sama toroxtange, di wane sama nekk gi ma nekk jaam, di wane sama xeebu gi ma xeebu sa ron yow Yàlla, tàllal samay loxo. Ma toll di la ñaan ci daraja yonent bi di julli ak sëlmal ca moom, di la dagaan yow Yàlla, Yàlla nag ma nangul xeeti toroxlu yooyu yëpp. Waaye sama jëf yi may def yëpp na nga ko sant. Tawhid bi nekk ci man na nga ko gërëm. Bu mu am lenn lu koy yàq na nga ko santal sa bopp. Samay wax na nga ko sant. Foofu nag te Yàlla na nga jubal sama lépp. Waaw, mooy Yàlla na nga jubal li nga xam ne mooy sama lépp, samay wax ak samay pas ak samay pas-pas ak samay jëf ak sama toroxlu yëpp Yàlla na nga ko jubal. Ndax bu ci kàttanu Yàlla dugg rek du jub. Wahab liya tawfiqa wa taxyida yaa man kafaani man hawa tafnida. Wahab Yàlla na nga may liyee ñel ma a tawfiqa baatab tawfiq wa taxyida ak dëgëral ga. Yaa man kafaani yow mi ma fegal man hawa ka nga xamee ne làq na tafnida ak fen.
Yàlla na nga may tawfiq mooy yu baax yëpp daal di dëppoo ak man, ñëw ci man. Waaye nag foo toll di ma dëgëral, di ma kattanal ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may gën di am kattan. Yow Yàlla mi ma musal, fegal ma ci képp koo xam ne léegi nga làmmañ wa ak xol ba fen rek moom la làqoon, Yàlla musal nga ma ci ñoom ba ma mucc ci moom. Xayatu tënk naa nafsi sama bopp bil kitaabi ci alquran wal xadis ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa tawbatin di borom tub ilayka jëm ci yow, min kulli xabis bàyyi ko ci lépp lu bon. Yàlla tënk naa sama bopp ci alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ma toll di yeesal sama tuub sama digganteeg yow, nga xam ne dootuma delluwaat mukk ci lépp loo xam ne lu bon la mos naa koo def, dama koy tuub te dootuma ci delluwaat. Waaye sama bakkan moom gannaaw ba loolu noppee tënk naa ko ci alquran ak xadis. Waaw mosu danaa muslu bi ka ci sa kattan sarmadan faw yaa xafiis yow muy aji wattu ji min kulli xaasidin ci gépp aji kanaan kañaan wasi xalbin ak borom xol boo xam ne xalis aji tal la, mooy xol boo xam ne xol bu xat la. Dégg nga la moom la suñu borom waxoon yonent bi ne ko yërmande ju bàyyi ko ci Yàlla, maanaam gim def ci yow moo tax nga nooy, waaye boo doonoon ko xaw a tal xol konoon kenn du la topp, ñëpp danañ bàbbee ko bàyyi la fa. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal qalbi lan fadoo min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wasawirhum fil amri fa isa xasamta fa tawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Moo tax mu ne ko maa ngi muslu ci yow ci sa kattan, ndax yaa ma ci mën a musal. Loolu moo indi bikka gi. Moo tax mu ne danaa muslu ci sa kattan faw yow mi aji wutu ji, ndax ko wutu mu am kaaraange ci képp koo xam ne ku kañaan la musal ma ci, wala borom xol boo xam ne xol ba dafa tal, borom xol boo xam ne xol ba dafa xat, Yàlla nag ma musal ci moom. Képp ku kañaan ak borom xol bu tal rek, Yàlla musal ma ci moom. Ba kañaanam googee du ma jublu mukk, du man ci man dara, ndax kañaan tooke la. Boo déggee alquran wa min sari hasidin Isa hasada, kon xay wu rëy nga ca. Mu ngi noonu wakul ma insan la naan min sari si hasadin maxsari famin wa sari ani Yàlla, te mooy li gën a bëri ci réew mi muy baatab kañaan. Moo tax mu ne yow mi xafis nag yaa ma ci mën a dimbale, yaa ma ci mën a wëttu musal ma ci, yaa ma ci mën a musal ci képp koo xam ne daf maa kañaane, wala borom xol boo xamee ne xolam ba maanaam daf ma caa ëmbal ak coxor wala ak mbañeel wala ak kañaan wala xeeti yu bon yëpp ngir bëgg ko këpp sama kaw. Wa danaa muslu ba tey ci sa kàttan nga musal ma min jami xamaa ci mboolem la nga xamee ne yëdduru dana lore. Foog fi nii Yàlla na ma ko fegal bi kaw ni ko ngir sax nekk gi nga nekk alxafisa, gis nga ba tey di aji wëttoo ji kulla fitani bépp fitna. Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma musal ci sa kàttan ci lépp lu may lor si rek, Yàlla nag ko musal ba mu yegsi ci man ba di ma lor, ngir doon gi nga doon xafis, ndax yaay wutu sab jaam ba lépp luy lor bu ko dënmalee yaa ko koy dàqal ak mboolem xeeti fitna yëpp. Yàlla maa ngi muslu ci yow ngal musal ma ci ba fitna yooyu yëpp yow suñu borom subhaanahu wa taala nga musal ma ca. Kon wa min jamii ma yaduru fak fi nii bi kawnikal xafisa kulla fitani. Xab na nga may lii ñal ma min sal yow mi li ko tàmbalee ci bis bii del jinaani ba keroog may tàbbi aljana, kaw ni sama nekk maxsuuman di ku ñu musal mina saytaani ci saytaani. Dégg nga mu ne Yàlla nag ma may li ko tàmbalee ci bis bii may waxanteeg yow ba keroog may dugg aljana, moo doon koo xam ne maxsuum mooy ku ñu musal ci gépp yàqu-yàqu, koo xam ne dootul yàqule mukk te danga ko musal, maanaam maxsuum la digganteem ak saytaane, maanaam musal nga ko ci jëmmi saytaane. Moo tax ne nag ma may lu ko tàmbalee ci bis bii ba keroog may tàbbi aljana sama nekk doon ku ñu musal ci li nga xamee ne moo di saytaane. Faaraxtoo tàqalikoog nag saytaane billahi ci sa kàttan yow Yàlla, tàqalikoog nag saytaane de. Wa huwa te moom unsi moo di sama wéttal moom Yàlla, ahbuduhu danaa ko jaamu, waaye aqdimu di liggéeyal faw xayral insi ngën ci nit ñi. Nee na Yàlla tàqalikoog nag saytaane, waaye lépp ci sa kàttan la. Boo ma demee ba not saytaane kooku yaa ci dugal sa kàttan. Dégg nga moo tax mu ne ko faaraxtuhu tàqalikoog nag moom saytaane billahi, waaye nag ci sa kàttan la, moo waral baagoogu. Wa huwa te moom Yàlla unsi mooy sama wéttal, ahbuduhu te danaa ko jaamu ba faw, fu ma nekk Yàlla wéttali ko di ko jaamu ci waxtu ne, waaye du ma ci yem, axdimu di liggéeyal xayral insi ngën ci nit ñi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xabdan biir moom ma doon ab jaam la ca Yàlla, jàlla ma muy aji màgg bi maa yar daaw ci loo xam ne dana ko gërëm, di xidmatil maa yi ànd koog di liggéeyal aji far bàkkaar ja àll ci mooy ki nga xamee ne moom Yàlla istafahu tànn na ko. Nee na fu ma toll nag damay doon jaam buy jaamu Yàlla, di jëm ci Yàlla rek, ci lu Yàlla gërëm rek ci lay nekk. Gannaaw ba ma nekkee jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla dañuy bëgg muy jëm ci lu Yàlla gërëm te di ko def, waaye ànd koog di liggéeyal aji far bàkkaar ji moom mi nga xamee ne Yàlla moo ko tànnal boppam. Kooku mooy kan? Mu ne wasilati mooy sama wasila, wa junnati mooy sama pakk, wa jannati mooy sama aljana, faridati mooy sama farata, naafilati mooy sama ndollan muy sama naafila, wa sunnati mooy sama sunna. Sayyidina kooku mooy sunu saga bi, safiana mooy ku ñuy ramu, Muhammadin turo mooy Muhammad. Sala Yàlla na julli xale ci moom Muhammad moomee bi salaamin julli gu ànd ak sëlmal. Samadi ëy yaa samadi dañoo dagg yaa umuna daagi samadi yow Yàlla mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmalee ajo te jublu aj jëm ci kenn.
Mu ne kooku may wax ne gannaaw bu ma jaamoo Yàlla ca lam gërëm, dama koy liggéeyal moom mi nga xam ne Yàllaa ko tànnal boppam. Kooku mooy sama sëriñ bi dox sama digganteeg sama borom, waaye mooy sama pakk bi dox sama digganteeg lépp lu ñaaw ak képp kuy noon, waaye mooy sama aljina ji may dund ci neexaay, waaye mooy sama farata moom rek, maanaam topp ko farata la ci man, waaye samay naafale sax mooy sama ndollon ji may am yëpp ci moom laa koy jëlee, waaye mooy sama sunna, moom rek lay xenc di jaar ci yoon wi nga xam ne moom la jaaroon. Kooku mooy sunu sang bi, mooy ki ni ràmm, turam mooy Muhammad. Yàlla na julli ci kawam julli gu ànd ko sëlmal. Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa gu ñëpp jëmalee ajo te jublu aj jëm ci kenn. Waaye bi ali Yàlla julli ci waa këram wa sax bi ak saabaam ya. Man Yàlla mi nga xamee ni dam ma nii daan ma boole bihim ci darja yonent bi lahum jëmee ma ca ñoom. Wa kaana te mu nekkal li ñeel ma bi mi ne ni ci li nga xam ne moo di ay xéwalam. Nee na Yàlla bu jullee ci yonent bopp, Yàlla julli ci waa këram ak saabaam ya. Yàlla mi nga xam ne moo ma boole ma bokk ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam ya, waaye ba nëpp mu di ma nekkal ci xéewal yoo xam ne yu kawe la. Yaa rabbana yow sunu borom, salli Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad wa Ali ak ñoña wa sahbi ak saxaabaam ya. Man yow sunu borom maa ngi dagaan ci yow, Yàlla na nga julli, dégg nga, ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Muhammad, julli waalal ci waa këram ak saxaabaam yépp yow borom. Wa ashidi Yàlla na nga dëdduloo xalbi sama xol fii xayri ridaaka lu dul sa ngërëm abada foo nga koy def nag. Wajal Yàlla na nga def xayaat yi sama dund gépp rida andi sa ngërëm wuhuda ak njub. Yàlla na nga dëdduloo sama xol, maanaam lu dul loo xam ne da nga koo gërëm, maanaam daal sama xol li muy xalaat jëm ca, ndax xel li muy xalaat rek loolu lay cëri di jëfee. Lépp maanaam xolo koy togg ba mu ñor, su ko defee ci mu ñëw ci cëri roogaat ci ñoom. Moo tax nit ki ni xolam mel rek noonu lay mel, lépp noonu lay mel. Xolam bu miinee fo, cëram yi fo la ñuy miin. Xolam bi miinee dëgg, maanaam cëram yi noonu la ñuy miin. Nit koo mën a gis rek xol la, nit ki mooy xol. Moo tax Yàlla ne na bis la boo xam ne yowmal xiyaam doom du fa jël, du fa jëriñ, alal du fa jëriñ, lenn luy bagage du fa jëriñ, lu borom xol bu set wicc, xol boo xam ne man Yàlla maa ci nekkoon, waaye bañut kenn, dafa set wicc, mucc na ci bépp ayib. Moo tax mu ne sama xol na nga ko dëdduloo lu bokk ak sa ngërëm ba faw, ndax xol bu nekkee ci li Yàlla gërëm rek kooku day dëddu lépp lu Yàlla gërëmut, naka noonu cëram yi itam noonu la ñuy dëddoo lépp lu Yàlla gërëmut. Mu ne Yàlla nga def sama dund lépp di sa ngërëm ak njub, na xol bi buy xalaat la Yàlla gërëm rek, dundu nit ki day doon lépp da koy jeexal ci ngërëmal Yàlla, da koy jeexal ci topp ak njub, te mooy yoonu siraatal mustaqim. Mu ne waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma bi hurmatil xamiisi ci xormay alxames, firaaxa ma tàqaliko la nga xamee ne yuf di dana ma yóbbu ila tadni si jëmee ma ci la nga xamee ne moo ji la ñu tëral, mooy tër tër ya. Ba tey mooy li nekk ci xol lay wax. Mu ne Yàlla nag may ci xormay alxames, bisub alxames barke bi ci nekk, maanaam ma tàqalikoog lépp loo xamee ne bisub alxames barke bi ci nekk, maanaam ma tàqalikoog lépp loo xamee ne daf ma yóbbu ci tatnis, mooy luy tilimal xol ba tax nit ki xolam du xalaat jëm ci lu Yàlla gërëm. Naka noonu cëram itam du lagg ci lu Yàlla gërëm, waaye cëram li muy lagge mooy ci lu Yàlla gërëmut, xolam li muy lagge mooy ci lu Yàlla gërëmut. Loolu mooy tadnis, mooy danas yi nga xam ne day nekk ci xolo nit ki ba tax du mën a xalaat jëm ci lu Yàlla gërëm, lu dul foy àdduna, mbiri àdduna, ceexaan rek, xeeti gitaar yi, loolu rek mooy nekk ci xelam. Moo tax Yàlla nga may ci xormaay alxames ma tàggoog lépp loo xam ne daf ma yóbbu ila tadnis yi jëme ma ci la nga xam ne lu ñu tëral la, moo loo xam ne daal tilim tilim képp la, caaxaan rek la. Loolu musal ma ci barkeb alxames ba bu ma jublu loolu mukk, naa tàggoog moom. Wasux Yàlla na nga màngalee ñal ma jamiha ma katabta mboolem la nga xamee ne bindoon naa ko fii ci biir alxames minal xayri ci yiw alla si yiw ya nga xamee ne ixtarta da nga ko tànn lii ñeel ma. Mu ne Yàlla lépp lu ma bind ci bisub alxames te loolu yëpp di xeeti yiw te nga tànnal ma ko, Yàlla na nga ko màngu jëmee ko ci man. Waaye wal taqi ni Yàlla nanga ma fegal jumlatama xawa mboolem la nga xamee ne làq na ko min darin ci ay lor, wa kullu ma aba ak lépp loo xam ne da nga ko bañ. Waaye bisub alxames lépp lum làq ci ay lor, Yàlla fegal ma ko, musal ma ci lor googe, waaye itam ak lépp loo xam ne da nga ko bañ, musal ma ci bisu alxames ba bu ma ko def. Ndax bis bu ne am na njëriñ yu ci nekk, waaye am na lor yu ci nekk. Kon bu ñaanee Yàlla ne ko wali sux jamia ma katabta fihi min al xayri la si lixtarta, kon bu paree day ñaan maanaam li xam mooy safaan bi, Yàlla màngal ma mboolem li nga xamee ne bind naa ko ci bisu alxames, na nga ko màng jëmee ko ci man ci xeeti yiw, te yiw yi nga xam ne yaa ma ko tànnal, dégg nga yow Yàlla. Waaye nag Yàlla na ma fegal mboolem li nga xam ne làqu na ko moom bis bi ci ay lor ak lépp loo xam ne da nga ko bañ ci bis bi, fegal ma ko boobu mu ko def. Bari xu seet naa min xaw di bàyyi ko ci sama pexum bopp, wa min xóotiya ak sama kattanu bopp, fii ami jaksasin ci 1323 bi kaw ni ka andi koog sax nekkal gi ngay nekkal liyaa ñeel ma. Maanaam li ñuy wax sama pexum bopp ak amal sama kattan bopp di fajal sama bopp, wala ma bëgg dara di pexal sama bopp di ko lijjanti, Kooku set naa ci ba set wicc, dama ko bàyyi ak Yàlla. Moo tax mu ne set naa wicc ci bàyyi ko ci sama pexam bopp ak sama kàttanu bopp. Du ma kàttanal sama bopp, ku ma dóor du ma fayul sama bopp, du ma soxla dara di pexe ba di ko am, déedéet. Loolu set naa ci ba set wicc. Loolu nag mi ngi xewee 1323, mooy at mi nga xamee ne ci la bind wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minina ca gànnaar, muy atum ñetteel ma, foofu la bindee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minina. Nee na at moom nag ci laa dindeeku tàggoog sama pexum bopp ak sama kàttanu bopp, ànd ko fu ma toll suñu borom subhaanahu wa taala di ma nekkal. Yaa rabbana, yow suñu borom, sali Yàlla nga julli bi salaam gu ànd ko sëlmal abada faw ala Muhammadin ci kaw Muhammad wa man ak koo xamee ne ixtada dana roy bihi ci Muhammad. Wa kunta Yàlla na nga nekkal liya ñeel ma sarmadan faw fii jumlati ma ci mboolem la nga xamee ne daxaltu tàbbinaa fii ca loolee. Wax di ni te Yàlla na ma ci gindil sa bopp takkaruma ci say tiraanga de, muy sa mbaax gi nga baax de. Yow suñu borom, Yàlla na nga julli julli gu ànd ko sëlmal ba faw ci kaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp kuy roy Muhammad ci guddi ak bëccëg gi, Yàlla na nga julliwaale ci moom. Waamee xéewal daal bu mu dañ mukk di sotte ko ci moom. Yàlla nag may nekkal faw ci mboolem li nga xam ne lépp lu ma dugg rek nekkal ma ci, defal ma ci ndimbal, te moo di say xéewal rek na ma ci fekk, waaye bu ma ci lor fekk. Waaye lu ma dugg rek nang ma ci gindil sa bopp, na nga ko bëggee ci say tiraanga, yow borom bi subhaanahu wa taala, na nga ko def rek ci say tiraanga. Yaa man xadaani, yow yaay ki ma gindil sa bopp, baaqiyan ma doon kuy sax ci àdduna bilaa mamaat ci lurut may faatu, wala adaawatan du caagone genn aji noonante, wa durin ak lor, aw samaat wala koo xam ne ku may ndokk la. Yàlla yaa ma gindil sa bopp, ma doon koo xam ne damay sax ci àdduna te doo ma kuy faatu mukk. Fu ngeen jàqee rek, bu ngeen taw solo sama daraja man Sëñ Tuubaa, suñu borom nangul leen seeni ñaan. Waaye na ngeen xam ne heure bu ne maa ngi fi, dégg nga, man leen maa gis ci ay bët, waaye man maa ngi leen di gis ci waxtu wu ne, te xam naa li ngeen nekkee ci kaw suuf. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Jaama Yàlla bu Yàlla gërëm, bu jaama Yàlla ba wàcc liggéey ba fii ba suuf féetee kawam, mboolem lu ay taalibeem bi def ci aduna ci lu baax lépp ñu ngi ko gis di ko xam. Li ñuy def ci lu bon kasaalika naka noonu. Gis nga xataa ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu Yàlla wax guddig aljuma gune, guddig altine gune, suñu borom dana ko wan lu xeetam bi def, la cay lu baax mu sant ci boromam, la cay lu bon mu jéggal ko Yàlla. Kon gis nga noonu, waxul li ihmaloo fa sayara la amalu ko wa rasuluhu wal mu'minuuna, mu ngi noonu, wal mu'minuuna. Kon ku di ab julit, même sax wuy jur bu baax dana nekk ci biir bàmmeelam, doomam di def lu bon ñi di ko wan, doom di def lu baax ñi di ko wan yëpp. Kon wal mu'minuuna wa sa turaddoona ilaa alimil xaybi wa sahaadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun. Loolu moom dal na xel. Gannaaw bu wuy jur nekk ci biir bàmmeel, doom ji di def lu baax ñi di ko wan way jur wa, wala muy def lu bon ñi di ko def way jur wa, wa sa turaddoona ilaa alimil xaybi, ko dal na xel. Ndax buñ ko delloo ci Yàlla moom bëri na yërmande, donte nit nag moom bëriwul yërmande, waaye Yàlla bëri na yërmande, mën na koo jéggal incha Allah bu tuubee. Kon Yàlla yaa ma gindil sa bopp, ma doon ko fee sax te doonu ma koy faatu, wala genn aji noonante, wala genn aji lor, wala koo xam ne daf may ndokk. Asamtani musal nga ma min dari nafsi ci loru bakkan, wa min xawfi siwaaka ak ragal ku dul yow. Dégg nga de, wayat ma in te da nga dalal fu aadi sama xol de. Yàlla musal nga ma sama bakkan mboolem lor gum àndutoon yëpp, ndax bakkan bu ne am na lor. Nee na loram gépp yow Yàlla musal nga ma ci de. Musal nga ma may ragal nit, musal nga ma may ragal ku dul yow, yow rek laa ragal. Waaye dalal nga sama xol bam tranquille de, nga xam ne ci yow rek lay tudd, yow rek lay jaamu, yow lay xalaat de. Faatix Yàlla na nga dëggal bi ka ci yow xesmati sama xesma, muy sama kaaraange, muy sama mucc de. Wala tux ni nii te Yàlla nga ma doyloo bi ka ci yow anil xalqi wali si mbindeef yi de. Wa tayib te Yàlla na nga teeyal mi ne nii sama xewal de. Yàlla na nga dëggal li nga xamee ne yaakaar naa ko ci yow de, muy xesma gi ma yaakaar ci yow, Yàlla na ma ko dëggalal ci yow de. Mu Yàlla na nga may musal ci waxtu ne de. Yàlla na nga may doyloo ci yow ba du ma soxlaal daray mbindeef lu dul maa leen di jox, waaye du ma laaj kenn hëddiya. Waaye Yàlla na nga teeyal xewal yi may jox de. Yaa rab yow sunu borom, sal Yàlla na nga julli sarmadan fa wali ci yonent bi maa salaami ko gu ànd ko sa sëlmal. Wa aslih te Yàlla na nga yiwanal ku li sama lépp de. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ba faw ci kaw yonent bi, julli gu ànd ko sëlmal. Waaye lépp lu bokk ci man Sëñ Tuubaa Yàlla na nga ko yëwanal de. Sal Yàlla na nga julli Ali ci yonent bi bi salaamin gu ànd ko sëlmal, bi jamee alin ànd ko mboolem ñoñ ña la ñeel ko, maa siya bi ànd ko saxaabaam ya. Yaa si mi yow Yàlla muy aji dégg ñaan ji de. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent bi, julli gu ànd ko sëlmal, ànd ko mboolem ay saxaabaam yi ak waa këram yëpp. Yow Yàlla mi nga xam ne lu waay wax lu ne dégg nga ko de. Was max Yàlla na nga dégg tadruxee sama toroxlu, wastajibi Yàlla na nga nangul lii ñeel ma sama toroxlu yi bii ci barkeb yonent bi. Jamiha ma aquloo mboolem la nga xam ne waxoon naa ko de, bu bii ànd koog sopp ko de, ànd koog sopp ko de. Yow suñu borom, Yàlla na nga dégg, Yàlla na nga nangu sama toroxlu, waaye Yàlla na ma ko nangul ci barkeb yonent bi. Lépp loo xam ne waxoon naa ko te wax ga ma ko wax ànd ko, dama ànd koog sopp ko de, ànd ko bëgg ko de. Dégg nga de, nag ma ko jox mooy Yàlla na ma ko nangul lépp de. Sal Yàlla na ko jul Ali ci yonent bi abadan faw, wasallima te nga sëlmal ca moom bil ali ànd ko ñoñ wa bi ak saabaam yi de. Wa tamit te Yàlla na nga dollee matal Xas di sama jubluwaay de, muy li ma yéene di ko bëgg de. Yàlla na nga julli ci yonent bi ba faw, julli ci waa këram ak saxaabaam ya. Waaye lépp loo xam ne yéene naa ko ci bëgg koo matal, Yàlla na ma ko tàggatal, may ma ko ba mën koo matal de.